Jotaay bi jotaay sant Yàlla la. Ñun ñu def ko fii ci buntu kër gi. Sant ci Yàlla ci turu Sénégal yëpp, ci turu mbooleem kilifaay diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ci turu mbooleem sénégalais yi ci réew mi. Parce que Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla moo ko mayoon àddina bi, tànn mu juddoo fii ci Sénégal ci 8 novembre bi Cheikh Mouhamad Abdou Malik. Waaye may gi du may Sénégal rek, du may Afrique rek, mais mayu àddina bi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne: "Ana rahmatul muhda." Yërmande gi Yàlla may àddina bi, man la, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki gëm mu ngi ci biir, ki gëmut mu ngi ci biir, ki xam mu ngi ci biir, ki xamut mu ngi ci biir. Cheikh Ibrahim itam noonu la ay mbiram demee. Ñaari wax, Cheikh Arabi wax na sànq ne Baye dem na ba ci buntam yërëm nit ñi, mu bugg a wàññaat benn degré bu mu doon waxee wala benn dose bu mu doon joxee li mu doon wax. Waaye mu gis ne ba mu jógee ne nañ ko bàyyi noonu. Loolu yërmande rek la ci jubloo. Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina, moom la waxoon. Suma mébét man Cheikh Ibrahim mooy képp kuñ ne ci yonent bi nga askanu rek, nga traversé difficulté yi, bokk ci ñi nga xam ne mucc nañ, raw nañ. Loolu moo doon yéeneem. Kon yéeneem yemalewu ko woon ci ay toppam, gënoon na ko yaatal. Dimbale na ku ko topp, dimbale na ku ko topput, dimbale na ku ko bugg, dimbale na même ku ko bugg. Xam ak ñàkk xam rek moo fi nekk. Am na yoo xam ne buñ koy wax ci Baye dafay am kuy jaaxle, fekk du Baye Niass, doomi Alaaji Abdoulaye bi juddoo Taïba Niassène, nekkoon Kaolack, di benn africain, di tukki, di dem ak ñëw, di benn sëriñ comme sëriñ yëpp. Fekk jubluwuñ loolu. Kenn ku nekk xam na ne présidence de la République bii di Sénégal tey, président Macky Sall moo fi toog. Avant mu fi toog, Ablaye Wade a ngi fi woon. Avant mu fi toog, Abdou Diouf a ngi fi woon. Avant mu fi toog, Senghor a ngi fi woon. Avant moom, ay tubaab a ngi fi woon. Fii ci Dakar tey, ñu ngi toog ci rue 13, jëppal buntu kër Baye Niass. Su Yàlla seppi woon kenn ci ñun tey ci jotaay bii, wan ko ni Dakar di mel ci 2050, ñun ñu ngi ci 2012. Xam nga fi mu toog, Yàlla wan ko 2050 yi muy gis, bu ko waxee rek am ku ko weddi ci wetam, parce que c'est normal itam, ndax gisu ko. Wàllu Yàlla yi danañuy toog, Yàlla yóbbu leen foo xam ne ñiñ toogat nekkuñ fa, demuñ fa. Suñu waxee par rapport ak la ñuy gis foofu ak lañ xam, mën na am ku ñàkk chance weddi leen fii. Moo tax ñiy digalaat taalibe yi, di gërëm fédération bi, surtout département bu Dakar, di gërëm Malaw Camara mi nga xam ne moo ko jiite tey ci coobare Yàlla, ak équipe bi mu àndat yëpp, parce que moom kenn rek mënul dara. Équipe bi ànd ak moom, ñu leen di gërëm ci initiative bi nga xam ne def nañ ko. Di ñaan muxaddam yi yu mel nii, buñ ko ooteetee, ñoom ñëpp nañ bàyyi liñ nekk teew si.
ñëw
Parce que Baye daan na wax ne wàllu Yàlla du yàkkal ku fi nekkut, waaye amul droit ñàkk sédd ki teew. Donc na nit ñi di fexe di teew ci yi, parce que lu leen di jëriñ rek la. Dañ bëgg relation bi continuer, dañ bëgg relation bi di dund, te dara mënu ko dundal nag lu dul jokkoo boobu di am.
Cheikh Ibrahim sëriñ la, Cheikh Ibrahim wàllu la, Cheikh Ibrahim nangam la, yooyu yëpp wax nañ. Doy na nit tiitar, comme ni ko Baye waxee woon, mu ne bu fekkoon ne benn lu la poussé pour nga jël tariqa Tijaan amut lu dul li yonent bi wax Cheikh Tidiane ne ko asxaabuka asxaab yi, sa taalibe yi suma taalibe lañ. Bàyyi mu ne loolu rek doy na pour nga jël wirdo Cheikh Tidiane, pour bokk ci ñooñu yonent bi di wax. Waaye doy na tiitar nit ki itam mu ne ci Cheikh Ibrahim Niass la askanu, parce que sëriñ la boo xam ne xàmmeewut taalibe bi sant X ou Y ak doomam bi mu jur. Cheikh Arab bi wax na ko léegi, mu ne kenn ku nekk mu ngi dépendre ci sa itte, ci sa itte ci wetu Cheikh Ibrahim rek ci la lay yóbbu fi nga bugg a dem. Donc nañ gën a góorgóorlu ci yoon woowu. Daan na wax ne bu ma kenn xeexal, bu ma tax kenn di xeex. Xam nga ku dem ba buntu palais nga bëgg a attaquer président de la République, da ngay xaru rek. Loolu soxlawut mag yi di génn di xeex ak yow, parce que li la mën a régler gaaw na lool foofu. Pays bi am na loolu, kon jarul kenn di wax. Wax yi nag bari na fan yi ci mbiri tarbiya, ci mbiri taalibe Baay, ci mbiri nangam. Ñaar a ko waral na. Benn bi mooy ñenn ñi Cheikh Abdou Malik doon wax léegi, parce que léeg-léeg nga jikkoo jikko boo xam ne ki xamul dara dafay foog ne sa sëriñ moo meloon noonu, wala mu foog ne ci sa sëriñ nga nampee loolu, fekk amul. Beneen bi mooy réer ak ñàkk xam, parce que Baay, képp ku ko xam da nga ko bëgg, ku ko bëgg da nga ko seeti, ku ko seeti da nga jëriñu, parce que li mu amee Yàllaa ko moom. Ñun ñett yi rek lañu amee: diina l'islam ak tariqa tijaan bi ak fayda bi. Kenn ku nekk ci ñun xam na ne diina l'islam bii, yonent Yàlla Muhammad moomu liggéeyalut Yàlla dara lu mérité ne Yàlla war na moo def man xaatamul anbiya. Yàlla moom diine ji. Tariqa bi li muy màgg màgg, Cheikh Ahmad Tidiane moomu liggéeyalut Yàlla dara lu mën a wax ne man la Yàlla war a def xaatamul wilaayal muhammadiya. Yàllaa ko moom. Fayda bi itam Cheikh Ibrahim Niass moomu ko, liggéeyalut Yàlla dara lu mu war a wax ne man la Yàlla war a def xaamilu raayati ak tarbiyati. Yàllaa ko moom. Gis nga ñett yi, ku leen di song rek dof nga, parce que Yàlla ngay attaqué directement, parce que amoo problème ak Baye, amoo koog Cheikh Tidiane, amoo koog yonent Yàlla Muhammad. Moo tax gis nañ ci réewi tubaab yi nga xam ne gëmuñ dara sax, ñu bëri ci ñuy caricature yonent bi, dañuy fekk, dañuy xeew rek fekk leen seen néeg yi ñu lakk ba xam kenn xamut ku leen lakk. Ñi naan maasi courant la, ñi naan nangam, ñi naan nangam. Ku ci loolu yéex a dal, Yàlla la yéexal rek, mais dana ñëw. Fii ci Sénégal nag, mbiri tarbiya, ni ko Cheikh Arab yi waxee woon léegi, Baye dem na ba bugg a soppi ay waxam pour yërëm ñenn. Yërmande googu nag ay taalibeeng ci, parce que sénégalais yi ñu bugg a baax lañ, sénégalais yi ñu bugg diine lañ, sénégalais yi ñu bugg tariqa lañ, sénégalais yi ñu bugg a egg ci seen borom lañ. Problème yi rek mooy léeg-léeg nga manqué ku la guider pour nga aw ci yoonu normal, léeg-léeg nga am difficulté pour traverser benn période. Loolu bàyyi junj léegi ci waxi Cheikh Abdou Malik: képp koo xam ne yaa ngi def sa seyru topp ma ba àgg foo xam ne am nga blocage pour ma gindi la ci point boobu te mënuma ko, jàllal seeti keneen. Xam nga loolu Cheikh Tidiane it wax na ko: képp koo xam ne yaa ngi askanu ci ab muqaddam, dem nga ba gis ne li nga bugg moom mënul la ko jox, Cheikh Tidiane mu ne libre nga ci dem ci beneen muqaddam, parce que ñiy maye yëpp man la ñuy uutu rek di maye. Tariqa bi man maa ko amee. Kon Sénégal damay ñaan ñaar, dama leen di ñaan muy lenn ci nit ñi bëgg a baax, ñi ñuy wax taalibe ak ñi ci des di ay sëriñ. Ñi bugg a baax, kenn ku nekk yaa xam li nga bugg lan la, fi nga taxaw di ko ut. Boo fa taxawee lu yàgg amoo ko, bul tardeel sa bopp, dama seeti ko feneen rek, parce que heure bi dafa xat. Cheikh Ani mi ñu doon wax léegi, nga xam ne maamam jël na tariqa bi Cheikh Mouhamadul Hafiz, Cheikh Mouhamadul Hafiz jëlee ko ci Cheikh Tidiane yi. Doon na wax ak benn Tidiane boo xam ne du taalibe. Waa ji ne ko: "Waaw, ndax Cheikh Tidiane waxut ne ku jël wirdo yi bala ngaa dee da nga xam Yàlla?"
Mu ne ko am kañ, Cheikh Tidiane ko wax kay. Mu ne ko waaw, lu ci jar nag yéen ngeen di dem ba Afrique gële di topp ci benn nit ku ñuul nekk taalibeem te yéen ay sang ngeen? Cheikhaani xool ko xam ne kii niti àddina la, ci àddina rek nga mën a wax ak moom. Mu ne ko ma jox la chèque bu 10 millions wu giya léegi ak ma xaar ba nga tëdd ci sa lali dee ma jox la chèque bi, bu la gënal? Ah, waa ji ne ko suma lali dee moom boobu lu ma fa demee chèque bi, jox ma ko léegi kay ma dem. Mu ne ko waaw, comme Cheikh Tidiane ne na bala ngaa dee xam Yàlla, mën na nekk une seconde, mën na nekk une minute, mën na nekk une journée, mën na nekk demi journée, bala ngaa xaar ba foofu, lu tax mënoo koo xam léegi ànd ak moom di dund? Parce que ci loolu rek la mën a waxee ak moom pour déggal ko. Ñi ko Yàlla dimbalee nag dana leen ci boole. Kenn mënut a tàggale tarbiyu ak tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, xanaa ku bugg a protéger boppam rek. Léeg-léeg am sëriñ bu yeewu, ab taalibe ñëw ne la est-ce que tarbiyu am na, nga ne ko amut. Bari nañ lool nag. Pourquoi nga leen koy wax? Parce que ki nga xam ne am na lu muy ut te amagu ko, su ñëwee ne la tarbiyu am na, question nga ne ko waa am na kay, mu ne la dama bëgg nga tarbiya te fekk nga mel ni man mënoo ko. Bu amee fayda dafay dem uti beneen sëriñ. Bu demee da nga perte taalibe, da nga perte ku daan joxe addiya, da nga perte ku daan xumbal sa mbooloo mi. Moo tax ñooñu heure bu ñu leen posé question boobu dañuy préférer ne amut. Wirdu laazima fi nekk, sikare ajjuma, wasif. Nee naa benn waaye ñett yooyu yëpp sax baax na, mais benn niveau la élève waru fa yàgg. Ku sa doom def 15 ans ci primaire da nga seeti noo ko def. Kenn warta def 15 ans ci primaire. Wirdu lazim baax na, wasifa baax na, sikare ajjuma baax na, mais du étape bu ñuy yàgg. Dañ fa war a jàll dem feneen, jógee foofa dem feneen. Ki la bugg a em loo foofu am na leneen lu mu soxla ci yow lu dul jàllale la ila hadratil barri rahim. Taxuñ bari na ñu ngi wax lu nekk nag. Waa ñaseen ne nañ dañuy wane Yàlla, waa ñaseen ne nañ dañuy nangam. Ñun wanewuñ dara, waaye ku Yàlla dimbale nga ñëw ci buntu Cheikh Ibrahim, ñu dimbale la nga xam sa borom. Loolu rek la te simple. Lépp lu am nag tur am na. Gis nga, lu am tur am na. Li amul tur, kenn ci ñun ñii toog fii mënta fexe ba xalaat loo xam ne amul tur. Mënoo koo xalaat ba daj, mënta nekk. Bon, li am tur nag, su fekkee nangu nañ ne am na, li fi des mooy kii xam ko, kii du ko xam. Am na tey ñoo xam ñi ngi Sénégal xamuñ Dakar, bari lool, mais est-ce que loolu dàq na am ak Dakar bi? Donc li am yow boo ko xamut, keneen xam na ko, mais sa ñàkk xam gi bu mu la poussé ci nga bugg a xañ keneen mu xam, bokkut ci màndu. Sëriñ si ak taalibe yi, Baye daf daan wax ne sëriñ ak taalibe du buur ak dag, ñaar ñu ànd di tukki la, kenn ki xam yoon wi di yóbbaale ki ci des. Simple. Ku am fayda nag, bu ñu la buggee jaamuloo ci loo xam ne jarul jaamu, jaamu Yàlla doy na ci. Ñu la ci buggee jaamu, génn ci. Cheikh Ibrahim nag fii la juddoo ci Sénégal. Cheikh Abdou Malik wax na ko léegi, fële ci Taïba Niassène, mu doon may gu rëy, ñu bari doon ko séentu feneen, Yàlla indi ko fii ci ñun. Te arab yi muy wax na ne su juddoon Mauritanie gi, ñun ñëpp ñi ñàkk, parce que xaj na pour ñi dem foofu jéem ñi mosal ñi ci benn kaas sax ñi guux, danañ ñu sàmmloo gilem ba ñu bugg a dee. Te ku bugg a sàmmloo olof gilem day dee ci àll bi rek, parce que du ko mën. Yàlla indi ko fii, mu bokk ak ñun juddu, bokk ak ñun couleur, bokk ak ñun lépp. Cheikh Touré waxoon na, président Cheikh Touré bu Guinée, bi bàyyi génne àddina London, mu ne anglais yi dañoo ñàkk fayda, parce que bàyyi kenn moomu ko, juddu gi la Yàlla mayoon Sénégal, bu gaañu woon Guinée fii du génn Guinée, te bu ko Yàlla defoon du génn Guinée googu, daf koy téye. Kon ñun dañoo war a sant Yàlla. Sant gi nag mooy fexe ba aw ci yoon wi bàyyi rëddoon rek. Cheikh Abdou Malik wax na ko léegi, ci bàyyi laa askanu, dootuma ci sax simple taalibe, mais muqaddam laa ci, kilifa laa ci, te di def yenn yi dafay doy waar. Waxtaan naa ci kenn comme ni mu def moom ak kooku. Ne.
Ne ko même fecc su fekkoon ne dafa am conteneur bu garé, conteneur bi oto ngi ci, Lexus ngi ci, diamant ngi ci, or ngi ci, xaalis ngi ci, dollar ngi ci, yen, pounds, lu nekk ngi ci biir conteneur bi, fecc ngi ci itam. Lu tax yow ngay jël fecc gi? Même su fekkoon am na sax conteneur bi leneen a ngi ci lu dul fecc, lu tax nga choisir fecc? Te yow bàyyi bi muy wax ne su ma doon ku mën a fecc boobu moo la ëpp doole yow, moo la ëpp kattan foofu. Mais loolu daf ci doon junj ne fecc waru. Te boo koy seetlu, góor guy fecc dafa ñaaw trop, dëgg Yàlla dafa ñaaw lool sax. Léeg-léeg gis ku sol kurus tey caayam ji di wëlbatiku, dafa rafetul, dafa rafetul. Ak nuñ ko mën a layee nag rafetul. Moo tax dañ leen di ñaan, comme ni ko Cheikh Abdou Malick waxee, boo ciy wax ak ñoom nag ñuy wax waxi dof, mais nañ def attention, parce que Baye ma doon wax ca départ ba bu ma kenn xeexal, xam na pay bi nu mu tëddee. Ku bugg a sant Yàlla ci lim la jox ci Baye, na nga aw ci lim awoon rek, yaral nit ñi ci ni mu doon yaree. Nit koo xam ne dem nga bañ tëral la hôpital di la opérer pour sa bët bi cataracte, ngay ñaan na buñ la pikiir nga nelaw parce que buggoo waxtu julli passé. Yow nga taxawu ren ci 2012 bii ne muqaddami kooka nga, bu waxtu julli jotee yaa ngi tëjoog koo xam ne xaj na sax du sa jarbaat, naan lépp ci xam Yàlla la. Te ku laal sa jabar nga ne lu tax mu laal ko, ku laal sa poos bi wala mu laal sa alal nga ne lu tax mu laal ko, lu tax waxoon ne loolu yi ci Yàlla la nga noppi. Donc nit ñi seen bakkan yi lañ topp. Yi ñu leen di wax nii nag ay avertissement rek la yu leen pay bi di jox.
Dimbali leen.
Buñ ci jaarut jubbantiku, yàgg-yàgg danañ am problème. Te ñun ak ñoom a ngi fii, parce que gis nañ ñu ko fi doon def. Ñoom xaj na dañoo ñëw fekk bàyyi dem, ñi langaamu ci kaar bi. Xam nga boo langaamoo ci kaar bi ak difficulté ngelaw léeg taw beeg yi ci biti yëpp, da ngay xaw a uteeg ñi ci biir kaar bi. Même boo foogee ne yaa ngi ci kaar bi sax, bu ñu wàccee ci dëkk bi da ngay wàcc na may wàcc na ci kaar bi laa ñëw, fekk bokk leen condition yu ngeen ñëwee. Donc ñi ngi ñaan muxaddam yi ñi sant Yàlla ci jéem di jubbanti yooyu passé gud nag, parce que bëri na attaque yu ñuy def tey ci pays bii, di ko def bàyyi, di ko def kër gi, kenn rek ko waral wala ñaar wala ñett ci yi ñuy def ñoom. Ki xamul dara bu xoolee yooyu dafay foog ni ñii kat fële ñu askanu lañ ko jële, fekk Yàlla xam na ne melul noonu. Parce que ñun ñii bi ñu nekk ci kër gi, suñ sœur yaa ngi nii, bi ñu am ay juróom-ñaari at la la bàyyi di tàggale ak kër gu mag gi fi jigéen ñi nekk ci daara ji ngay fanaan, di dox ak tànkam di dem ci jumaa ji di julli ji di ñëw, dem ba mënatu ko Jibril mii di ko yóbbu, dem ba mënatu ko mu ñu takkal ko rajo mu sës ci bopp néegam bi muy ànd ak jumaa ji di julli. Da nga ko gën a xam li tax nga ne moo tax dootoo julli, tax defu ko. Kon ay tappale rek la, comme ni ko Cheikh Abdou Malick waxee, ma confirmé ko. Te ñu ngi leen di avertir nag pour yenn nit kilifa yi nga xam ne léeg-léegi ñuy dégg leen ñuy déraper ci kër gi, ñu ngi leen di ñaan ñoom itam ñu xoolaat seen bopp tuuti. Parce que ku ci wër sa kàgguy maam yi, sa téere maam yi, da nga ca gis mbiram maarifatu billahi. Kon toog fii naan am naag amut. Barki dem wax naa ko fii ci xadra bi passé ne dama gis ab kayit bu ndaw ñu bind ci borom fayda bu mag bi. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Ñun 1929 30 dañ ne fayda amut, ñu ne fayda amut, ñu ne am na, ñu ne amut. Nodd ko ci àddina bi yépp. Buñ doxee ba ci digg ñu ne am na bu ngand ngand, am na bu digg doom, am na bu ndaw. Kon loolu sant Yàlla la. Te boromam ngi fi, saaxibul faydatul kubra. Ma ne d'accord, kon am na ku moom suxra, am na ku moom wusta. Kon problème bi moom dootul ndax fayda am na. Débat boobu moom vidé nañ ko, teg nañ ko fële. Léegi kay buñ toogatee ak ñoom xaqiqatan, ku moom kubra bi ak ku moom wusta bi ak ku moom suxra bi ak ñoom ñett ñëpp, Lan mooy seen rôle ci nit ñi? Looluy nekk débat bi, mais fayda am na moom. Bëggatuma koo dégg ci kenn ci ñoom. Du ci ñoom, du ci seeni taalibe nag. Fayda bi nag am na. Ñi dëggal ko am na, ñi weddi ko am na. Ñi xam ko am na, ñi ñàkk koo xam am na. Te ku ko weddi na ñëw rek ñu wax ci moom li Baye waxoon ci pape bi. Baye dafa jaar Rome, transit jëm Makka. Benn cardinal ñaan ko ne ko ndax duñ la organiser benn audience bu ndaw nga gisee ak pape bi. Parce que comme yéen a bokk ay mission, yaa ngi dox ci biir nit ñi di dimbale jaam Yàlla yi, di dimbale miskin yi, moom itam yooyu lay def. Mën naa am mu dimbalante ak yow ci loolu. Baye ba mu koy tontu daf ko wëy ne pape bi ci boppam moom laa jël iiree ko boppam. Su ma téyewoon ci loxoom ba yóbbu ko yar ko, dana xam lu tax ñi naan ko xadaasatul baba. Xadaasa googu, baat boobu ñu koy wax, dana xam lu tax ñu ko koy wax. Waaye ñu ne ñi ngi wax loolu, ñii naan amut, na ci kenn rëcc rek ñëw Kaolack fële. Wala jarul Kaolack sax, nañ ko boole kenn fii Dakar rek. Way way, nañ ko boole kenn fii Dakar. Man bugg naa kenn ne weddi naa ko rek, suma doom a ngi nii, essayel ma ko ci.
Dootu ñibbi de.
Bu xale bi dellusee rek nga am problème de. Yiñ ciy wax nag, ku jàpp wirdo Baye Niass bi da ngay dof. Man yaakaar naa Fann gi bu ñu fa demoon, dof yi ci ëpp duñ suñ taalibe. Te Dakar gii li fi jàpp wirdo Baye Niass bari na de. Bu fekkoon ne ku jël wirdo Baye Niass rek dof, suñ demee Fann dañuy fekk dof yëpp di sikar. Wax yooyu yëpp def nañ ko depuis 1929, 30, ñu ngi ci wax yooyu, dafa war a jeex nag. Parce que dem nga ba yow sët sa sët sa sët yow ci sa bopp, bu toogee ngay wax loolu, dafa lay xool rek sëgg, xam ne man sama maam mi dafa am lu mu naan rek. Parce que ki feebar dem ba gis docteur, mu dugal ko ci clinique am, hospitalisé ko, faj ko ba mu wér ne peleng, bu génnee ba ci mbedd mi am ku bugg a taxaw naan ko docteur bi xamul dara. Xam nga dafa lay xool rek, bu la waxul dara yi dana xam ne dof nga, parce que kii moo ma faj. Ba mu buggee wax ne xamul dara, man damay jàpp ne yow yaa dof rek. Danaa joxe exemple toujours ci colonel moo ne toog Thiam. Dafa am sama benn tante.
Cey jaara.
Kër Baay la nekkoon, nekk suma néeg yaay 1971 ba 75. Benn bés ñi dem gàmmu colonel fële ci Ndande. Fi ñu toog noonu, ma gis ko mu ngi takk ndigam li di enu ci kaleere yi di daw. Ma xool ko mu yàgg, ma ne waaw, xanaa kii de du jaar. Ma oo ko mu ñëw, ma ne ko waaw, yow lay ut fii? Mu ne ma man colonel ay suma cheikh murabbi. Ma ne ko lee, yow nekke ba ngay dëkk ak Baye 71, 72, 73, 74, di consommer ndoxam mi, di lekk ceebam bi, di ko gis muy dem ci jumaa ji, colonel boobu gisu ko. Ndeke yow moom moo la war a wax ki nga daan gis kan la. Xam nga dafa doy waar. Yàllaay tëralee noonu ay mbiram. Au passage nag, ñu ngi lay ndokkeel, du li nga teew, parce que gis nañ ñi nga yar ñu ngi ci yoon wi Baye bëggoon. C'est vrai que nekkoon nañ Maroc boobu sax, xëj na Yàlla dugalagut la ci biir armée bu bees bi, waxuma armée nationale bi. Te boobu am na ñoo xam ne tey ñi ngi kirti kirti boobu, ñi ngi gis Baye, ñi ngi daw ci gannaaw. Waaye li nga liggéey boobaak léegi liggéeyuñ ko. Kon ñu ngi la ci ndokkeel, di la ñaanal Yàlla mu gën a tàggat ay nit ñi jaar ci loxo yu mel ni yow. Parce que dafa am lu danger lu Baye wax: laqad xaaba majzubun daxa wa tamarrada. Li ci garaaw nag mooy tamarrud googu, parce que mooy rébellion. Gis nga rébellion, képp ku ko def, cible ñëpp nga pour ñu dal ci sa kaw. Nooru Mali bii tey nga xam ne Amérique ak Occident yi ñu ngi doon xaar rek élection Amérique yi jàll, parce que bu ñu attaqué woon ñooñu tey, mën na am mu créer problème Barack Obama pour mu jàll ci élection. Rebelle yooyu léegi tey ñu gis biddiw bëccëg. Baye nag daf ne ki nga xam ne yar nañ ko, mu dem ba bañ uññil ko lépp, mu wëlbatiku di def maa tey ci ñàkk sellal doxalin bi, ci jeng walis yoon bi ñu war a aw. Xam nga moom lii ñëw nii yëpp waxoon na ko. Ku nekk nag war nga moytu bokk ci classe boobu. Wax na beneen bayt Ne daawtu rabbi an yaumma hadyi kullal wara wa yahmaduna sa'i. Mocce wax ji ñun ñoo ko moom. Ne na ñaan na Yàlla lii Yàlla jox ko ci lu wér, mu tas daj àddina bi yëpp. Te bu dajee àddina bi yëpp itam, nañ gërëm sama doxalin. Pour ñi gërëm doxalinam bi nag, léegi part boobu ci ñun la des. Ñun ñoo ko mën a def. Ñi attaqué doxalin bi, ñi ñaañ doxalin bi, ñun ñoo ko mën a def. Waaye moom la ko waroon yëpp def na ko. Dimbale na ay jaam Yàlla ñi gindeeku. Am na ndaw su daan ñëw ci Baay, nekkoon yaakaar naa Danemark. Boobu demagul sax Gambien, mooy Gambien boobu ñëwoon ci Baay, ba ñëw fekk Kabir Faye ngi toog. Mu ne Baay: "Suma yaay moo wax ma ñëw seet si la." Muy sol pantalon jean ak ay bot ak bi muy jéem a sonn ci simmi dàll yi sax, dégg naa Baay def na ko dugal rek. Mu ne ko: "Suma yaay moo wax ma ñëw seet si la, ndax suma papa sa xarit la woon, sa nataal nga fa sax suñ kër." Waaye na ko waaw. Mu ne ko: "Waaw, man nag suma yaay moo wax ma wax ak yow, man damaa yaaxu. Man damaa yaaxu de, man damaa tur, damaa naan sàngara." Xam nga sàngara ba Kabir Faye na ko xamut benn sàngara. Bàyyi na ko yow, bàyyi na ko yow, noppil génn ci. Ndaw si ne ko: "Man damaa yàqu de, suma yaay nag moo wax ma ñëw wax la ko. Man damay tux, damay naan sàngara, damay nekk ci naaj, damay def yëpp." Bàyyi déglu ko ba mu pare, mu ne ko: "Baax na." Ñoo yabal xiis dénk ko, ñu jox ko ay brodé ak yooyu pour ñu ñawal ko mbubb yu mujj gi. Ndaw si cheikha murabbiya la fële ci Danemark. Xam nga loolu du caaxaan, loolu du caaxaan. Loolu Baay def na ci lu bari, na ci lu baree baree bari loo xam ne pour ñuy sant Yàlla nag, parce que moom Baay moo ñu daan wax ne may gu nekk cant gi dafa war a niroog moom. Ki Yàlla may alal, su buggee sant Yàlla, du jël xaalisam bi denc ko ci banque yi, ut kurusi 1000, bu guddee mu toog di wax alhamdulilah 1000 yoon, santu dara, dafay naxanteeg Yàlla. Su buggee sant Yàlla, na génn ci alal jooju def ko ci Yàlla, ci jumaa yi, ci jàkke yi, ci école yi, école arabe yi, miskin yi, ñi am ordonnance mënuñ ko jënd, ñi am problème pour dugg hôpital parce que mënuñ dagg ticket. Soo jëlee ci sa xaalis boobu def ko foofu, sant nga Yàlla ci xaalis bi. Ki Yàlla may xam-xam itam dana fexe ba déplacer xam-xam bi mu jógee ci dënnam bi moom dem ci beneen dënn ngir Yàlla. Ki Yàlla may kattan ak wér, bu buggee sant Yàlla yi, dafay fexe ba kattan googu ak wér googu du ko def ci mooy Yàlla wala ci lu naqadi Yàlla. Waaye guddi gi jot nga wër Ndakaaru gi toj ko, boo ñëwee sangu ci guddi gi, téye kurusi 1000, wax astafurlah 1000, alhamdulilah 1000, xaw bu subaa nga demaat, santoo Yàlla, da ngay font. Ki Yàlla dimbale itam ba mu askanu ci Baay, nekk taalibeem, Yàlla dimbale ko ba mu mën a toxalaat xam-xam boobu Baay indi ci dënnam bi, yóbbu ko ci keneen. Parce que Cheikh Abdou Malik wax na ko léegi, nit ñi daan nañ xeeñtu xam Yàlla, mais différence bi Baay amoon ak ñoom mooy Baay li ci dënnam bi mën na ko dindi indi ko ci boskale, mais wàll yu njëkk yi dañ koy xam mu yem ci ñoom, munuñ ko génne. Buñ ko buggee it munuñ ko, parce que amuñ ndigal li génne ko. Baay ba mu ko amee la wax ne: "Al abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al izn." Xam-xam bu wér bi wér ñëwal na ma ànd ak ndigal ci ma joxe ko. Looloo tax mu mën ko jox Caam mi, colonel mën ko jox keneen, kooku mën ko jox keneen. Ku bugg a sant Yàlla ci loolu it, da ngay fexe ba tànn yoon bi Baay nekkoon rek nga teg ci. Iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu fa in xalla yawman fal masiru baid. Loolu la waxoon ci sangam bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa topp, moom laay xool. Bu seqee paa ma teg fa mu tegoon, fa mu teqee. Bu taxawee ma taxaw, buuseetuma. Te dégg naa ba mu ko waxee ba pare na ndaw tukki mu sori, parce que tukki mu dul jeex la. Kon muqaddam bi ak taalibe bi bugg a sant Yàlla ci ne Baay choisir na ko mu nekk muqaddamam, choisir na ko mu nekk taalibeem, su buggee sant Yàlla na fexe ba teg ko fa ko Baay doon teg rek, awale ko fa ko Baay doon awale. Bul sonn sax ci ut taalibe. Ñun boo gisee du ñuy utiliser média bi lool, parce que soxlawu ko, am na lu ëpp puissance fuuf média bi nii.
Président Nigéria ñëw na sànq Medina, ancien président Obasanjo. Bokk na ci lim fa wax naan bu fi buggaan a ñëw, gouvernement yi fi nekkoon ñoo ko daan wax ay wax, foofu dafa xaw a sori, foofu dafa nangam nangam, te wax na ko tey. Kon ñi ngi ñaan état bi it ñu bàyyi xel ci loolu. Koo xam ne yóbbu nga turi Sénégal fu ko kenn yóbbuwut, au moins waruñ di ko faye loolu. Bëgg nañ loolu mu soppeeku, te mën na soppeeku itam. Yakubu Gowon, bañ ko ko defee, daf ne leen: "Man ñemewuma dellu Nigéria ne leen ñëw naa ba Sénégal te àgguma Kaolack." Te du jullit sax moom. Ñi door ko jox avion mu wàcce ko Kaolack, dañ ko doon wax foofu dafa soreek, yoon wi dafa am ay gayndeek ay nangam ak yu ma xamul. Ba mu insister rek lañ ko yóbbu. Ba mu ñëwee ba wàcc foofu, ne leen waaw, ba mu ne ñii dañuy font rek, àll boo am ay gaynde, présidence de la République danañ bàyyi seen avion di fa wàcc? Parce que yooyu moo tax média bi, malgré duñ koy utiliser ñun par rapport ak ñeneen ñi, parce que soxlawu ko. Parce que soxlawu ko. Am na ku mos a bind benn article ci Amérique, American Smooth Islamic Smooth Action, mooy naka la l'islam di évoluer ci biir Amérique sans ñu utiliser média bi. Kër gu nekk rek l'islam mu ngi pénétrer di fa dugg, te gisuñ jullit yi di wax ci mbabe mbabe ci télévision yi, gisuñ ñi nekk ci journaux yi. Loolu mooy mission Yàlla. Tey 500 millions tijaan yii ci àddina bi, 80% yi taalibe Baay Ñas la. Kenn ñemewu ko weddi nag, wala ku ko weddi nga oo ñu ci télévision bu la neex, ñun ak yow ñu wax. Loolu sant Yàlla la. Pourtant nekkuñ ci média yi di daw ak kirti kirti ak publicité ak nangam, parce que jaru na. Nit ñi fexe daal ñu góorgóorlu aw ci yoon wi nga xam ne moom ci la Baay jaaroon. Peut-être danañ la bloquer, peut-être da nga am difficulté, waaye lii leer mooy par force da nga àgg fi nga jëm. Président Senghor, ba mu ko xeexee ba sonn, mujj na ko wax. Nee na li tax munuñ ko xeex, xam na li mu bugg, xam na fu mu nekk, xam na nu mu fay àggee. Parce que boo ko téyee fii rek mu jaar fële, parce que mënoo ko téye. Ndox muy babb di traversé fii, nga teg benn 2 kilo suuf fii pour mu téye ko, du ko téye, du ko téye. Kon nañ góorgóorlu ñun, nañ fexe itam organiser wu. Démarré na, c'est vrai, Ansaaru Diin bi, mais nañ fexe ba organisation bi gën a leer, gën a supp, kenn ku nekk xam li la war. Dañ fexe ba wax dëgg Yàlla minimum affaire yi sonorisation yi bu mu nekkati problème, kenn rek mën na ko régler. Nit ñi ñëw ba toog fii, ñuy def 30 minutes di xëcc fil fële di yooyu, war nañ ko passé. Bu fekkee mënu leen ko, yéen taalibe yi, ñun ñu defal leen ko, c'est simple. Te yëpp Baye waxoon na ko, étage bii bi fi Baye di nekk, ñi fiy ñëw, kër yi ñu daan jaay fële ak benn dibiterie yi nekk fa ak mat ku daan jaay mat. Baye wax na ak taalibe yi ba sonn, jënd leen pàkk ba leen def fi zawiya. Waaye ñi nekk ci ñàkk dégg gii ñu nekk tey rek, xam nga yi Abdou Malik wax ni moo wax ko, am na ñoo xam ne laalut seen benn nopp bi sax. Baye wax na ba sonn, ñu jënd ko, mu leen baax na, da ngeen toog ba bu ngeen soxlaa barab fii. Tey yaakaar naa ne ku ne woon Malaw mii ak gars yi benn parc ngi fii ci 60 millions, ñoom ñëppay daw buñ koy jënde. Voilà. Kon nañ góorgóorlu romb état yi, nañ fexe ba balaa jotaay yi di amati lu nekk réglé wu. Ñi ngi gërëm ñi fi teew ñëpp. Ñi ngi ñaan Yàlla anniversaire bi balaa dellu si, Yàlla soppil ñi Sénégal ci ni mu gënee. Soppil nañu ay piliers yu bari. Pour la première fois Sénégal am président boo xam ne après indépendance la juddu, donc génération xale yi la bokk. Yàlla soppi na assemblée, am na assemblée bu bees, gouvernement am na. Te ku xool ci àddina bi, bu dee muqaddam nga sax, war ngaa moytu. Am na ay ministre, date bii ci weer bële, ku leen waxoon ne date bi Macky du leen sanctionné, duñ ko gëm. Ku leen waxoon ne leen da ngeen perte seen poste yi, duñ ko gëm. Kon muqaddam bi nekk ci yooyu Abdou Malik di wax, tëgg ay potaka, am na ci ñu yeewu nag. Bu ñu invité doomi baay mu ñëw, dañuy dugal bidon yi ci ron. Ah, xamuñ ne nit ñi wër nañ àddina bi, xam nañ lépp. Même buñ la waxul dara, li ngay nëbbu gis nañ. Dañuy nëbbu lépp. Boo ñëwee ñu normal. Xam nga loolu rek moo leen di wan ne awuñ ci yoonu baax.
Parce que boo normalee xaal bi nga nekk, bu la fa Baye Niass fekkee sax, tatagal ko mu toog rek ngay def, nga toogaat sa place. Jarul dem sangu ji, jarul dem borosu ji pour benn xet bi, jarul yooyu singom Hollywood, jarul yooyu yëpp. Su fekkee normal nga, jaru ko. Waaye bu ñu invité lu bokk ci kër gi, xam ne kii dana wax ak ñun, dañuy jël yëpp roof ko ci ron lal yi wala denc ko ci ron ay kii. Bu ñu waxee ak yow ci li ñuy wax nii comme jotaay bi ba nga dem rek ñu rocci lépp. Xam nga yooyu itam ay tooñ la. Te bu adversaire bi di attaqué yow, du tudd sa baay, du tudd sa maam, taalibe Baye Niass yi lay wax, Baye Niass lay cité wax ko. Te ñu ngi dégg ñenn ñu ñàkk te gi ñu koy wax, ñoo xam ne ki waral ñooñu di wax sax, mën naa am sax moom muy wax dafa ñàkk tawfiq rek, mais li muy wax am na fu mu ko teg, am na lu mu gis ba tax muy wax. Waaye bu gëstu woon dana xam ne Baye Niass wax dëgg Yàlla melutoon nii. Nit la koo xam ne ku civilisé la woon, yére yu normal la daan sol. Bu la daan yónni fenn, daf lay oo ne la demal solu, nga dem solu ba ñëw, mu xool li nga solu yëpp, nga door a dem. Jaxasoo ak àddina bi, dem ba toog ak ay Chouan Lay, dem ba toog ak ay Abdou Nasser, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Maréchal Tito, ko xamoon na àddina. Nit waratut a bokk ci moom di sol sax ay sagar. De leen sol yu baax, de leen wax wax ju wér. Inventé ay wax itam jaru ko, jimbo yooyu yëpp jaru ko. Waaw, dox naa fële ci Saara Njugaar yi ba fekk benn xale buy waade ne Baye Niass ne ma gaare oto bi, mu ñëw mu ne ah, comme sëriñ bi agsi na, kon kat dañuy mën a ko déedéet, yaay continuer wax de. Ah moom kay bu fekkee ndox am na kenn dootu tiim ak ma ne ko ah, waxal rek, yow li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg.
Waaw, bi may ñëw maa ngi dégg li nga
Gis nga yow da nga amul benn autorité pour taxaw ne bàyyi mu ne munoo ko wax. Yow ay 89 80 nangam nga juddu, yow munoo wax bàyyi mu ne. Neel su ma najaay mu ne baayam ne na, Serigne Aliou ne na, Baye Mbaye Niass ne na, bàyyi mu ne, loolu sax mën na nekk. Waaye yow waroo taxaw naan bàyyi mu ne. Te buñ paree nag lañ cay wax moom mooy doo wax ju doy waar sax. Am na ci kenn mu ne bàyyi dafa doon dem France, ñëw ba aéroport, mu dugg Air France, commandant bi ñu xaw a yéex a décollé, commandant bi ne ko avion bi dafa amul essence, bàyyi na ko départ rek. Moo ne xam nga ne kii ku am xel di ko déglu day xam ne kii dof la, parce que benn commandant boo xam ne français la di dawal Air France, benn sëriñ bu kaalawu rek ñëw toog ñu ko taalal avion bi te amul essence, dafay dof ba di ko taal. Moom lu yoonam ci kii di wax. Et puis kooku pour mu décoller du bàyyi lay waxat, du benn voyageur lay waxat, moom tour de contrôle bi lay wax. Te avion ñemewut a ñàkk jóg te xooluñ ba wax ko signal yëpp, ba wax ko même ngelaw li nekk digganteem fii ak Mali, nu ngelaw li toll, wala fii ak Mauritanie, wala fii ak Maroc, yooyu yëpp balaa décoller nañ ko wax. Donc jimbo yooyu itam wax dëgg Yàlla jaru ko. Mbir mi bàyyi garanti woon ca Kossy boobu, ñi xamoon Yàlla fukki nit rek lañ dajee, ñoom i neen di wax ne dañoo bugg Yàlla may leen kenn ku nekk ci ñoom mu garanti ci maqaamaam ne mbiram fayda bi dana tasaaroo ci àddina bi. Ndeke bàyyi ci gannaaw néegi banque bi di leen dégg. Ba mu wëlbatikoo ñëw dugg, daf ne leen maa ngi leen di wax loo xam ne pour yéen xaj na suba la, waaye pour man mu ngi mel ni tey. Mbir mii di fayda bi, fépp fu baatab laa ilaha illallahu egg dana fa egg. Bi ñu àndee ak président Macky bu yàggut nii dem Bruxelles, gis naa fa benn cheikh murabbi boo xam ne Guinée la jógee, amee zaawiya foofu di yar ay tubaab ak xamagul sax fu Sénégal nekk. Ci gàmmu gi la wax ne dana fi ñëw. Fu baatab laa ilaha illallahu egg, fayda bi dana fa egg. Ko si la ko waxee woon. Dañ góorgóorlu ci loolu, loolu rek ñuy dese fi mu nekk. Kaalaw kaala yu rëy yooyu Cheikh Abdou Malik wax, et yu rëy yooyu yëpp jaru ko. Bàyyi na woon libaasu taqwa ci xol lay nekk, du yëre yi ñuy sol. Fii la ko waxee woon Moustapha Niass. Fekk Moustapha dafa sol costume boo xam ne seen costume yu gàtt yooyu jaar fii, Moussa Gana ne ko bàyyam ci biir mu ngi la doon laajte sax, xam naa du dëgg sax, waaye Moussa bëggoon na mos dara ci Moustapha rek.
Ah, Moussa ne ko: "Man yére yi ma sol, bàyyil ma dem kër ga changer, parce que lii ñemewuma ko duggee ci Baye." Moussa daw rek dugg ne Baye: "Moussa Niass a ngi ci bunt bi." Baye ne na ñëw. Mu ñëw fekk Moussa wax na ko ne ko mu ne yéreem yee tax mënta ñëw. Bi mu ñëwee dugg, Baye xool ko ne ko: "Doom, benn mbubb rek laa bëggul nga sol ko taxaw ci suma kanam wala ci suma gannaaw, mooy mbubbi gàcc. Bu dul mbubb moomu rek mën nga koo sol." Xam nga loolu du caaxaan. Baye nag, pour tëjee ko wax ji, sosal ko lu jafe la, parce que ñi ko gisan fi, ñi mu yarang fi, kàddoom a ngi fi, lim bind a ngi fi, sosal ko dafa jafe. Donc nañ góorgóorlu defaraat pays bii. Xaj na lu màgg rek dana am lu dugg ci biir, waaye li dugg ci biir itam, lu mu yàgg-yàgg war nañ ko mën a génne. Képp koo xam ne nag identifié nañ la, gis ne ku normal la. Man maa ngi doon proposé sax Cheikh Ahmad Tidiane pour ñu def benn diplôme boo xam ne dañ koy jox muxaddam yi, di ko jox ñi nga xam ne ñoo gën a aw ci yooni Baay. Année bu jot, buñ gàmmootee ba pare, dinañ def cérémonie boobu ci kanam ñëpp, présenté ko loolu, parce que loolu it jot na. Bu fekkee am na ñu nekk ci maa tey, am ñu nekk ci yoon wi, ñii war nañ leen a distinguer ak ñële. Ku ci am fakk-fakk nag ci ñoom, yàlla na ko Yàlla
dindi.
Delloosi. Ku am ngëlmaande gu nekk ci kanamam, yàlla na ko Yàlla uññi ba nga xam ne dana gis li mu war a gis. Luñ ñaan ñaan nag, na fekk ñoom itam ñu bugg loolu, parce que bakkan bi itam dafa neex. Gérer ay gone yu jigéen, di wax lu la neex ak ñoom, di def lu la neex, xam nga dafa yomb, dafa yomb trop. Ñoom itam bu fekkee ci loolu rek lañ am, daanaka perte nañ, parce que nit ki dem ba def maîtrise am, su wëlbatikoo ne dafay demaat primaire, commencé at jàng, xam nga kooku perte na. Yow dem nga bañ na xam nga Yàlla, dem nga bañ jox la lijaasa sax, nga bokk ci ñi war a yare pour dimbale nit ñi ñi xam Yàlla, nga wëlbatikuwaat nekk jaam, topp sa bakkan bi. Loolu pertement la daanaka, daanaka jarutoon sax ngay am sëriñ. Kon yàlla nañu Yàlla dimbale. Ansaaru Diin bi nga xam ne sëriñ bi wax na ñi organiser at ko, ne ci taalibe yëpp bàyyaat xel. Képp koo xam ne jotoo na inscrire, nga dem jéem a inscrire ci Ansaaru Diin. Képp koo xam ne yaa ngi ci activité yoo xam ne itam dafay tax ñi accuser fayda bi wala dafay tax ñi ñàkk xam fayda bi, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ko, parce que moo gën ci yow, moo gën ci fayda bi, moo gën ci turu kër gi. Ku am loo joxe, joxe ko. Ku amul loo joxe, wëral ku am mu jox la. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ki xamut mënta xamle, ki réer mënta gindi ki réer, ki yàggut mënta yóbbu kenn fenn. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Ñi ngi gërëmaat fédération bi, ñi ngi gërëm itam sang yi nga xam ne malgré activités yi nekk Kaolack yëpp, ci góor ak jigéen, bàyyi nañ la nekk Kaolack pour ñëw fekkee la si leen bés bi. Di ñaan Yàlla bés bi gën a dund, gën a barke. Di ñaan itam mu gën a organiser wu, ngeen ciy def ay thèmes yoo xam ne itam nit ñi soxla Cheikh Ibrahim bi ma doon wax danañ ko mën a gis. Gis nga àddina bi, mu neex mu naqadi, ñëpp Baay la ñuy wër. Waxuma doomi Maam Alaaji bële nag ci Kaolack, déedéet, waxuma boobu, waaye Cheikh Ibrahim moom la àddina bi yëpp di wër. Ñii ngi koy wër ci penku, ñii ci sow, ñii ci jant, ñii ci feneen, ñëpp moom la ñuy wër. Ñi ci biir église bi sax xaj na moom la ñuy wër, dañoo xamul lu leen dugal foofu rek. Ñun nag ñoo mën a dimbale ñi koy wër pour ñu gis ko. Loolu rek lañ deseel Baay fi mu nekk nii. Toog fii di oote ay maqaama jaru ko. Toog fii di sos ay mbir itam jaru ko. Wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila hadratil barri rahimi. Siyaaqa boobu ñun ñii la war tey ñi defal ko jaam Yàlla yépp. Maa ngi tëjee nag benn mbir mu sew, mooy histoire u Sénégal. Gis naa ñu koy jéem a falsifié, surtout ci la aju ci tariqa bi. Gis naa téere buñ bind mu nekk 1017 pages, ñi ciy wax tariqa tijaan ni mu tasaarooyee ci Afrique ak ci biir Sénégal. Tudduñ ci nii Baye Niass, nii Maam El Hadj Abdoulaye. Xam nga loolu ñàkk màndu, parce que tariqa bi nu mu tasaarooyee ci Afrique gii ak ci biir Sénégal gii, kenn mënu koo wax màndu te doo ci tudd Baye ak baayam ak ay rakkam ak ay magam. Kon ñooñu itam nañ xoolaat li ñuy bind, parce que yàgg-yàgg histoire dana leen juger.
Buñ demee ba ne 80% ci taw tijaan yi ci àddina bi taalibe diw lañ, buñ ci génnee li ci nekk Afrique, kooku booy cité li tasaare tariqa bi ci Afrique te tuddoo ko ci, ñàkk màndu la. Du ko wàññi moom dara nag, du tere tariqa ba ngay tasaaroo fële ci Nigéria, mu ngay tasaaroo ci Amérique, mu ngay tasaaroo ca Bruxelles, mu ngay tasaaroo ca Japon, te benn doom baay am na place yu nekk benn ku bokk ci kër gi àggagu fa sax. Kon ñooñu itam nañ xoolaat loolu ñuy def, mandu seen diggante ak seen borom, di bindal histoire ngir Yàlla, parce que histoire itam dana corriger boppam. Ëllëg buñ demee ba ci kanam tuuti, am na yu bëri tey yu réer, am na classement yu bëri tax yoo xam ne ñu ngi ko def ci biir kër yi diine yi, yooyu yëpp ëllëg dana feeñ te dana dëñ, parce que maa kaana lillaahi daama wattasala wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wa infasala. Lu dul Yàlla, lu doxalul Yàlla, munu fi sax, munu fi continuer, yàgg yàgg dana feeñ. Ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.